Nga xamante ni moom lañ ko jagleel président bi. Aussi di félicité waat encore waa Expert bi nga xamante ni taxawu nañ ci, gunge nañ ci, soutenir lañ ci. Coupe du Sénégal nag, final boobu yaakaar naa ne coupe bi ñëpp la, mbégte ñëpp lay si sport moo ci gagné. Kon yaakaar naa ne les sports di gagné, suñu fierté la, ñu ñëpp ñu bokk ci. Ndax xam naa daal dina neex, dina bëri surprise yi fa nekk. Ñëpp a ngi ci biir te incha Allah ñi ñëpp dinañ ñëw soutenir leen, ànd ak ñoom, parce que ñun ay ambassadeur waa Expert lañu. Wax dëgg Yàlla, ñoom it lépp loo xamante ni mooy seen devoir def nañ ko suñu côté. Kon ñun tamit lii suñu devoir mooy ñu ànd ak ñoom ci bisu match boobu nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaaj Sénégal.
1xBet di def chaque événement wala boog chaque xew-xew boo xamante ni sport la, dañuy gis day def loo xamante ni day gàcceel li ñu defoon. Mais lan mooy secret waa 1xBet?
Mooy lu baax liñ fiy def, parce que tamit yaa ngi naan chaque, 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 mais day ci boole chaque jour. Waaw, parce que tamit nit ñaa ngi feebar, ñi dañuy faj, ñii ñi ngi ami soxla, ñi ngi koy faj, te kenn yëgul, kenn xamul. Te bis bi nekk ak li ñuy protéger nit, ak li ñuy sauver nit, ak li ñuy taxawu nit, di jàppale nit, kenn xamul nu mu toll. Kon yaakaar naa nekkatul ay sag la, kon chaque jour. Kon ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax, parce que Sénégal moom fi mu toll, boo amee ko lu soutenir, yaakaar naa ni moom kooku amoon loo koy fayee. Mais ñu ngi jiw ñëpp ñu fi nekk, wax dëgg Yàlla, cadre ba kaw ba suuf, ñoom ñëpp ñu baax lañu, parce que dañuy xàccandoo di doorandoo. Waaw, maanaam personnel ak police, xam naa ñu ngi leen di ñaanal.
Ñu ñaanal de, ñu leen di ñaanal. Ñii surtout sunu kilifa Mouhamed ak Gise.
Gisee moom, gisee moom, xam naa maa moom mënuñu ko séddoo.
Dañu bokkoo ko rek, nañ ko bokkoo rek. Mooy maamu.
Pawlish sax nañ ñëw ci yow, mais maanaam xam nga bii football la, te moom nii te acteur làmb la, voilà, mais sportif nga. Tey bu fekkee bàyyi jug nañu ci làmb, ñu dégmal football comme nii tey. Waaw, xam nañu sax amateur football ba nga, ndax keroog seen défaite bi ni leen Barça def, gis nañu ko. Tey lan la ñuy wax ci football bi nga xam ne jeex na?
Waaw, félicitation waa Barça yëpp. Ci ñaari félicitation laa leen jox, parce que nee naa leen victoire ngeen am, ngeen ko jël, ngeen championnat bi, ndax ñu may ma jàmm. Man solo lañ ma, mais nag Yàlla baax na, comme 10 ans mënu ñu maa dab moom garaaw, du ma ci xajamal dara. Félicitation waa Barça yëpp, ngeen bàyyi di ma woo, di ma envoyé message yi. Wax dëgg Yàlla, ñun sportif lañu. Waaw, rafet mayo mën a jël jantal jour.
Waaw, mais lépp lépp sport la, comme ni mu ko waxee. Waaw, c'est nous dans nous quoi. Mais it làmb ji, fan nga si toll?
Lamb ji, incha Allah, yàggatu dara, bientôt dinañ xam Sa Thiès fan la jëm ci kàttanu Yàlla. Xëy na peut-être jotagul, mais yàggul dara, incha Allah dinañ xam Sa Thiès ki mu war a bëre.
Parce que keroog bi ma gis Franc ne dafa bu dee dañ ko jox Balla, da koy daan ci une minute, yow bu dee yow si 20 secondes.
Franc, ah, daa laaj kilifaam rek, moom bu demee mu conseillé ko, dina reculer waat. Waaw, loolu laa koy conseillé.
Eh, mais xam nga problème bi mooy Franc, est-ce que Modou Lo la? Franc xale la comme yow.
Chaque jour di nga dégg diw diw la, diw diw la, diw diw la. Balla Gaye tey ci xayma rek, boo jëlee 10 combats dafa bëri sax, jëlal quatre combats wala cinq combats, nga xool technique yi mu ci wane ci bëri ba daan, ak par rapport Franc, benn technique ngay gis ci moom. Moom doole la mën a imposer nit ñi. Waaye léegi yow boo amee doole ni moom te nga dàq ko bëri, comme moom fu mu lay jaar, Yàlla rek a ci mën dara. Dañ koy bàyyi wax ji nag, na wax, Yàlla baax na, parce que tamit moom la mérito, xam nga toll na ci, parce que ñun ñëpp toll nañ ci. Mbër musta daanu nag, ko dëgg Yàlla, man xam naa ci dara, Balla Gaye xam na ci dara. Waaye dama koy lancer benn message bu gàtt. Ay adversaire am tàmbale ba ni fu mu toll 16 combats, nga jël 16 combats Balla Gaye ci ginnaaw, waxuma yëpp de. Balla Gaye, nombre de ñi king ñi mu daan, ñu musta am defet, ñun dañ cee aay. Booy tëtalu, ñun dañ cee aay. Di la wax nag, yaay balballu rek, waaye daal l'essentiel man moom dëgg Yàlla moom mun naa bëre moom géej. Après bientôt Yàlla bu mën a dogal nu ñu bëri arène, parce que ñëpp ñoo bokk benn génération. Mais wax dëgg Yàlla, yoru dara lu jaaxal waa kër googu. Sama rakk rek, góor na Yàlla, mën na ko tene.
Du sama kàddu de, roi des arènes ko Franc, gis nga ko balaa ñoo yaakaar ni man la.
Man waa ko personnel, wax dëgg Yàlla, noonu nee naa ko yoru bëri buñ jaaxal, parce que bëri na bëri la, boo ko tëjee mu yàqu.
Mais est-ce que
Mais
Non, yoru doole buñ jaaxal. Xanaa moo doole nekkatul rëy dong. Waaw, parce que sportif dëgg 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 léegi basé tuñ ci poids lourd fi nga doon, dañuy basé wu ca diiran yow li nga am. Mën nga am 100, 150, Kii am 120 mën laa tenir. Parce que foofu moom doole plus lay doon. Waaw, mais li ñuy wax rek, làmb moom doole la, xel. Waaw, waaye nag boo amee benn bi rek, kii am ñaari, ah, moo la ëppale de.
Franc amul xel.
Non, encore waaw, amul xel ci kaw, ci kanam Balla Gaye, franchement parler, amu ci. Bëre yi moom bokkuñu, xam-xam yi bokkuñu, fii di bokkuñu.
Franc des fois
Da ngay dem laaju ñoom Coly Faye. Man ñi amagul defet laa la, ay Yékini, ay Bathie Seras. Non, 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 ñi amagul defet laa wax. Ñi amagul defet laa la wax de. Ma doxuma ñi am defet. Seen carrière be bokkul. Xëy na nag làmb day dox. Wax dëgg Yàlla. Mais daal, kër Double Less googu, ku bëgg defet tamagoo defet, ah, bisimilah.
Mais Saliou, ñuy coow sa combat ak Ada Fass, ñeneen ñi ñu bëri jàpp ni taxaw na, ku jékki-jékki déggaat taxawul. Sa diggante ak Ada Fass fan la toll?
Le combat boobu moom dama ne woon du ma ci wax, te foofu laa appuyé ba léegi, parce que nit amoo dul see kilifa. Waaw, promoteur bi nag woo na ma, seet si na ma, waxtaan na ak man, sama frère la, man it samay mbokk ñoom ñoo ne bu ci wax fii ak tooguñu. Moo tax combat boobu mun ma ci xuus. Mais daal Sa Thiès moom mun na am semaine bii, mun balaa ñoo tabaski incha Allah di nga xam Sa Thiès kan lay bëre.
Fay boobu dana muus.
Mais léegi ban surprise la ñuy xaar pour le 23 ak le 24?
Non, bien sûr dañuy ñëw.
Ci final bi.
Ndax Pawlish mii xam nga jour mooy la.
Jour latéral de.
Dëgg Yàlla.
Ay jour latéral.
Man du ma suivre ay làmb. Man match rek laay seetaan, Yàlla xam na ko. Des fois damay am ay xarit jour, du ma jubóog ñoom parce que ñoom li ñuy bëgg ma waxtaane ko dafay sens contraire trop. Ñoom dañuy focus trop ci ay làmb. Ñoom dañuy bëgg a xam làmb lan la. Man nag mu muy jour damaa bëgg ma xamal ma jour lan la.
Waaw, dëgg la.
Problème boobu la ñuy am. Mais man je sais que ñun ñëpp xamante nañ, dañuy seet, dañ daan jouer ay Dakar Sacré-Cœur. Ñun ñëpp wax dëgg Yàlla. Mais bis bi rek wax dëgg Yàlla sag la. Bis bi Coupe du Sénégal la ñu wax. Te Sénégal la ko moom. Kon man pour man coupe mënut a gën a raw Coupe du Sénégal fii ci réew mi. Ki nga ko tuddee tamit mérité na ko. Waaye tamit kii ko gungee nii mën na njiit de, te mën na gunge ku ne si wet bii. Da lay gunge nga yaakaar ah.
Ba sa biir néeg mu sàng la, jox la nga lekk, jox la nga naan, nga yeewaa mu joxaat la lekk.
Li ci gën a compliqué mooy li nga dem gis ko sa wet, nga yegg fekkaat ko fa.
Maanaam du tàqali ko ak yow.
Mooy
Da lay kaname, ginnaawe la.
Ndey joore la.
Def gauche, def droite, dem ci kaw, dem ci suuf. Ku la ko tiré nag, wax dëgg Yàlla, kooku bëggul sa blessé.
Daj na la de.
Waaw, kon
daj na la de. Léegi ñu tëjee ko Pawlish, ndax it boobu ba tey moom ñu ngi ko àndee, moom it ñu koy félicité ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def. Boobu ba tey mu ngi daw de gauche à droite. Képp koo xamante ni bu ñu ko dékkee micro, waaw, képp koo xamante ni bu ñu ko dékkee micro mu jàll affaire rek, moom it mu ngi koy kii, loolu mën nañ ko koo seedeel.
Saa moom li mu wax moom amul lu ñu ciy dëkk parce que sportif la. Sportif nag du ba bëri rek, sportif la. Te moom football kat la, jeune ñu ñoom géej waaye match bu neex a de. Bu maa dugal. Moo tax joueur yi sama xaalis la ñuy lekk, ni ma amee lu ma metti. Li ma gën a metti sama àddina, lii ma waxi dof yi may wax. Heure bi waroon nañu fekk Pawlish gisee Manchester, waaye Yàlla moo lay vidé. Yàlla lay vidé, waaye Yàlla vidé ma ci ay way demul. Vidé ma ci simb demul. Lu ne vidé ma, waxi dof Yàlla mu ngi ma ci sutura tuuti ba ma nekk ci wet bi. Kon sant Yàlla nag, final nag final la, fête la. Final fête la, feetu àddina la, feetu réew la. Suñu ñu tuddee ko suñu président muy suñu njiitu réew. Képp ku nekk ci état daa war a ñëw parce que fête la. Gisoo Ligue des champions, ni Neymar ñëwee, Cristiano Ronaldo, ñëpp ñëw parce que fête la, mooy seen fête. Lii mooy suñu fête. Ñëw leen ngeen sagal ko, sagal réew mi, sagal dëkk bi. Ba pare nag ngeen sagal expert moom sagal na boobu. Xanaa da leen sagal rek. Ñëw leen, dañuy ànd ak yéen doole yi, am na ay surprise yu rëy, dina am ay waykat, dina am képp ku nekk ci wàllu sport dinañ la invité nga ñëw. Wasalaam, mënuñu wax lépp parce que boo waxee lépp dañuy daanu. Xiif nan, dëkk bi metti na, nit ñi sonn nan, yàlla na réew mi am jàmm, Sénégal am jàmm, dëkk bi am jàmm. Sunu roi bi gën a nekk ay roi parce que roi day yaru te dafa yaru. Dafa te roi bi joxe ko ko de. Yow daal jàppal sa ñàmbur, lekk saucisson, fromage gruyère, ah, loolu neex lekkal. Ku ñëw ba daal ko laal kaaw, wala laal kaaw, sangu piscine, piscine bu ko bàyyi. Piscine, nage, yaay def li yow yaay xool li la neex nga def li la neex, daan ki la neex, demaat tëdd jàpp sa ñàmbur. Moo loolu la làmb loolu la.
Ñu teg ci am lu ñu neex.
Yaay xool li la neex, def li la neex, daal li la neex, tëdd jàpp sa ñàmbur, foo la toll de. Roi ka fa roi ci roi day caaxaan, tëddal jàpp sa ñàmbur te xale la kii ba tey màgg la xale bu xelam dalee te xelam mi ngi dal, barki nu ko neex lay toll.
Nu ko neex day mel, nu ko neex day bindoo.
Ak ñi muy àndal waaye.
Barke Seydina, xale la.
Ñi moom.
Kii xale bu ndaw la, ay wéem sax dagagul pour nga xam ne nu ko neex lay toll. Xale la bu ko fi jël foo dem moom mag la yaay ndax sax xale ñooy bëree. Ah, xale bu am doole ak hygiène. Kii baaliwul, football lay def, jàpp ñaambaro, toog këram yore téléphone. Moom problème téléphone laal la am. Sall ma téléphone bi su ko mënoon denc daal ba ginnaaw moom daal téléphone, moom téléphone la bëgg ci xolam, moom téléphone la bëgg ci xolam, téléphone la bëgg ci xolam. Di nuyu suñu njiit, suñu xarit, suñu lépp, muy Mouhamed Rasoul Dieng. Dalaa bëgg, dalaa fonk, parce que doomi Géejawaay la. Nit ku nekk doomi Géejawaay yow da lay bëgg. Te Mouhamed Rasoul mi ngi dimbali Sénégalais yi, mi ngi dimbali àddina. Xanaa xamoo làmb, képp ku feebar sa xel du dem sa yaay, du dem sa papa, ci Mouhamed lay dem. Laaj ko bébé Elton. Bu ko suñu borom seetaanoon boole ko ñeneen ak ñeneen, ay beeke lay yor, waaye Yàllaa ko boole ko Mouhamed Rasoul ci fondation bi. Ay Pokola ni nit mel, ñu opéré la ci alal. Xam léegi mbëri sax dañuy yàqamte feebar, parce que fu mu lay yóbbu da ngay tane. Sa piscine ngay lekk, xanaa piscine ngay lekk sax, da ngay sangu piscine, nager, ay saucisson fa la, ay ginaaru olof, lu leen la Mouhamed livré. Sooy foo ñibbi mu jox la yóbbal, jox la pax ne la demal jox sa yaay. Kon ku mel noonu ci ab dëkk, dañ ko ñaan Yàlla suturaal ko. Di nuyu suñu Kalidou, suñu njiit muy Kalidou, bëgguñu tudd turam sax, waaye ñu wax gisee rek, waaye nit bu defee lu baax dañ koy wax. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu Papi, di nuyu képp ku nekk ci benn, di nuyu Elisabeth, di nuyu Sénégalais yëpp. Wasalaam, portable soit sage, bon tabaski.
Dégg ngeen ko, kon mu nekk ay kàddu yu am solo, lépp rek pour la 23 ak la 24 bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal, incha Allah. Gars yi, rendez-vous stade bala, que le meilleur gagne.